Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, ndax nee naa leen lu dul jàmm, jàmm ko gën. Tey nag ma dugg si waat Tëngéej, seet si ki nga xamante ne mooy Mame Niaw. Mame Niaw mi nga xamante ne ku ko xam xam ko ci làmb, ku ko xam xam ko ci mbëri. Ñu fas yéene waxtaan ak moom. Dinañ waxtaan ak moom ci diggante moom ak Matar Ndiaye, diggante moom ak Fallou Ndiaye, diggante moom ak yaayu Papa Yade, waxtaan ak moom ci diggante mbër yi mu yor ak li nga xamante ne mooy làmb ak CNG bi. Du ma def lu dul bàyyi ko àdduna, ne ko nuyoo ak àdduna, fans yi ak soppe yi ñu lay bégee. Ñu fekk fi tamit doomu daangu, moom tamit ñu ngi koy ziar, di ko jaajëfal. Maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum Pël bu rafet, donc di la ziar en même temps.
Kader nee na booy wax nga xool ko, da koy neex.
Effectivement, am problème. Di ziar Kader aussi tamit, moom mi nga xamante ne moom nga àndal ñëw fii.
Macha Allah.
Di nuyu en même temps Assane, donc nekk koo xamante ne suma mag la, nekk promoteur. Donc di jaar si moom, di nuyu kulu promoteur bi nga xamante ne rek yaa ngi nekk si làmb ji. Donc di nuyu askanu làmb yëpp, képp ku nga xamante ne yaa ngi yëngu si làmb rek, ñu ngi lay nuyu, ak képp ku nga xamante ne ni sax yaa ngi seetaan làmb. Di nuyu nag waa Tëngéej, rawatina waa Dàngu fi nga xamante ne man foofu laa dëkk.
Macha Allah. Mame Niaw ak làmb, lu leen boole?
Waa làmb moom daanaka dafa nekk loo xamante ne dafa bokk si ñun, ndax dañu nekk ay doomu lébu, juddoo Tëngéej, màggee Tëngéej, yaroo Tëngéej, nekk sport boo xamante ne au début dañ ko bëggoon. Tey bu ñu sañoon, bu fekkoonte ne ñun rek ñoo moom suñu bopp, heure bi dañ doon takk ngeen ba bëri. Mais bon, Yàlla dogal ñu am yaay joo xamante ne donc li mu bëggoon mooy ñu jàng rek, bëggul ñu boole kax leneen. Donc aussi tamit ci ndigali waajur, donc ñu topp études yi. Comme nag làmb nekk loo xamante ne dafa nekk suñu deret, ñu ne parallèlement nañ ci dox di ànd ak mbër yi, di leen jàppale sur le plan administratif. Comme donc am nañ benn bind bu ndaw bu gàtt, ñu ne nañ leen jàppale si côté boobu. Loolu moo ñu dugal si làmb, moo ñu si téye aussi tamit ba léegi.
Coowu làmb ak jàng, est-ce que ànd na?
Waa, en tout cas man boole naa ko, mais métti na nag, parce que làmb moom ku ko xam-xam ne avant coow, pendant coow, après coow, ndax làmb moom coow moom moo koy doxal. Mais métti na trop nga affilié jàng, affilié làmb. Mais nag comme sport étude la ñuy wax, te làmb aussi tamit sport la, te nit moom boo nekkee góor ci àdduna war nga mën a boole lu bëri, ndax gis nañ ay mbër dañuy bëri mais dañuy am yeneen activité. Waaye mais li si am solo mooy comme ni ma ko sama papa waxee woon rek, mën nga def lépp, mais lu si nekk rek bu heure am jotee nga xam, heure jàng bu jotee nga xam ne heure jàng jot na, heure làmb bu jotee nga xam ne heure làmb jot na, heure football bu jotee nga xam ne heure football jot na.
Macha Allah. Comme ni ma leen ko waxee rek, muy Pël bu rafet ak ku munti doon, Tëngéej mënuñ fee dugg ba génn te suñu xel demul ci ki nga xamante ne mooy Assane Diop alias Papa Yade. Di ko ñaanalaat rek fi mu tëdd gënal ko fi nga xamante ne fii la jógee. Yàlla na Yàlla gën a oyofal suuf ci kawam, atte ko ci yërmandeem. Di ñaanal tamit yaayam, Yàlla may ko xolub muñ. Àdduna nag noonu la, demal maa ngi ñëw, ku matal rek da ngay dem, ndax ñoom ñi dem ñàkk fayda yóbbu leen, ñun ñu fi des fulla ak fayda bàyyiwuñu fi. Ku dem rek xëj na looloo li gën, loolu moo neex Yàlla suñu borom bi. Dañuy santaat Yàlla bu baax a baax. Tey nga nekkoon ak xale boobu noonu ci nekkin bu rafet, macha Allah, mu dëddu. Bi mu dëddoo nag amoon na tuuti ay détails yoo xamante ne amoon na ci, je pense que réglé na. Mais tey de ta part, boo ma doon expliquer sa diggante yow ak Matar Ndiaye, sa diggante ak Fallou Ndiaye ak yaayu Papa Yade, tey lan nga ma ci wax ci coowal xaalis bi nga xamante ne mun nañ ne bëri na, mun nañ ne bëriwul, mais indi woon na fi coow?
Waaw, d'abord comme fi ñu dugg, du ma def lu dul di ñaanal Yàlla Papa Yade, ñu koy wax Assane Diop. Donc di profité ci occasion bi di jaale yaayam, ndax xam naa ne ñàkk na doom, ñàkk na champion, ñàkk na mbër. Mais aussi di profité ci occasion bi di jaale Jibi, xaritam la. Xam naa ne ñàkk na mbër, ñàkk na xarit, ñàkk na doom ndey. Di ko jaale waa Jokkul yëpp, di ko jaale waa Tëngéej yëpp, di ko jaale kull koo xamante ne nii rek yaa ngi bëggee làmb. Di ko jaale nag suma bopp, ndax li tax ma koy jaale suma bopp, su ma diggantee ak moom ñu bëri xamoon nañ ko. Suma rakk la, suma mbër la, nit la woon koo xamante ne dafa sori woon ci man trop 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 trop. Daanaka génn na àdduna lu mat 20 jours, mënuma gëm ne jëmm ji génn na àdduna. Mais nag Yàlla sunu borom moom bu soxlaa keneen ku soxla ñàkk, dañ koy ñaanal Yàlla fi mu tëdd suuf woyof si kawam, di ko ñaanal Yàlla fi mu dem mu gën ko fuuf fi nga xamante ne fii la jógee. Donc xamoon nañ ci moom ak dëggu, xamoon nañ ci moom ak gëm Yàlla, xamoon ci moom ak Baay Faal pire, ak koo xamante ne ku gëm boppam la. Tey mën naa ne su ma demee ba déposer licence sax, bokk na ci mbër yi tax ak jëmm ji toog nii di doomu dàngu. Mu am lu bëri loo xamante ne daf ma ko jàngal man ci àdduna.
Yaayam aussi tamit nekk suñu yaay. Waaw, donc loolu daal laa ci bëggoon introduire par rapport nag ak li nga ma laaj, coow li nga xamante ne amoon na ci bi nga xamante ne Yàlla dogal na mu génn àdduna, ñu coowu xaalis bi. Donc coow loolu sax daanaka commencé wul ci bu mu génnee àdduna. Waaw, parce que li nga xamante ne looloo ko waral mooy que ne dafa jëloon benn combat bu ñu jëloon pour mu bëri ak anti. Donc bu mu ni ñu ko jëlee aussi tamit, Fallou moom moo ko waroon tëgg. Donc di wax ne mbir mi aussi tamit ñun ñu ko séq ñëpp ay nawle lañ. Fallou Ndiaye suma mag la, nekk promoteur. Làmb si ginnaaw boo jëlee 3 ans écurie Songane Gueye, saa yoo déggee seen bilan di nga fekk Fallou tëgg na ci 3 mbër wala 4 mbër wala sax lu ëpp loolu.
Dëgg la.
Matar Ndiaye suma mag la, ménager la. Bi ma ñëwee si làmb daanaka bi ma amul woon licence, suma mbër yëpp moom laa leen bootaloon. Donc moom moo ma doon engagé sumay mbër. Yaayu Papa Yade suma yaay la, kooku dafa nekk koo xamante ne daf ñuy ñaanal, di ñu ñaax, di ñu wax ne làmb ah lu dul làmb bu leen dara yóbbu, bu leen xaalis yóbbu, bu leen dara yóbbu. Donc loolu duñu ko conseillé. Jibi suma xarit la, Papa Yade moo tax ma xam ko, mais ba léegi dañuy seq teraanga. Donc ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñoom laa seqaloon mbir mi. Donc ngay gis ne ku si nekk rek nawle nga ci man. Ku si nekk rek am na fu ñu jaar te fi ñu jaar ay teraanga la. Ku si nekk am na fu ñu jaar te fu ñu jaar lu rafet la. Donc bi cooli amee aussi tamit ku si nekk def nga sorti. Yaayu Papa Yade def na sorti wax lu rafet, te bi mu defee sorti aussi tamit li mu wax man mënuma si teg dara, ndax xamal na ne monde làmb man suma doom amelul kenn dara. 270 000 yi nga xamante ne Mame Ñaaw joxoon na ma ko, yëkkati naa ko teg ko ci loxoom, te loolu lu wér la. Matar Ndiaye def na sorti, bu mu defee sorti aussi tamit lu mu wax àdduna dégg na ko. Si 270 000 li ñu ma joxoon, 240 000 mu ngi ci moom, 30 000 mu ngi ci Mame Ñaaw. Loolu lu wér la, mënuma si teggi dara. Fallou Ndiaye aussi tamit def na sorti, bu mu defee sorti aussi tamit lu mu wax mooy que ne Papa Yade ameelu ma dara. Li nga xamante ne joxoon naa ko Matar, Matar joxoon ko Mame Ñaaw, Mame Ñaaw joxoon ko yaay Papa Yade, yaay Papa Yade delloo na ko Mame Ñaaw. Lu mu ko delloo Mame Ñaaw, 240 000 mu ngi ci Matar, 30 000 mu ngi ci Mame Ñaaw. Donc kooku aussi tamit lu mu wax man mënuma si teggi dara. Jibi aussi def na sorti, mais sorti Jibi sax man seetaan moom. Bu mu waxee def na sorti, xam naa ne Jibi lu mu wax dëgg la, li mu wax dëgg la. Lépp lu mu wax seetaan ma sorteem ba tey, mais lépp lu mu wax seetaan ma ko, lu mu si wax rek dëgg la, ndax xam naa ne kooku dafa nekk koo xamante ne du kuy tricher. Waaw, te ñi si wax ñëpp li ñu wax dëgg la. Moo tax ma ne lii peut-être que su ma si naree duggaat di wax répétition lay nekk.
Léegi yow sa côté xaalis bi nga yoroon nu mu mujjee, delloo nga ko mooy 30 000?
Waaw, xaalis bi ma yoroon aussi tamit foog ñu xam ni nga xamante ne moo tax ma yor ko, ndax Papa Yade dafa nekk champion, nekk xale, nekk jokkul di bëri. Ma xool ko gis si moom talent, gis si moom ndoxtu, Yàlla def ma koy jàppale. Si laa ko jàppale utal ko premier combat mu bëri ak Turbo, daan Turbo. Mu taxaw ko utal ko deuxième combat mu bëri ak 2 giga daan ko. May profité di remercier sëñ Modou Niang, ndax bépp xale bu ma gis fii mu mas a nekk ci ndoxtu rek, su ma demee si sëñ Modou waxtaan ak moom rek, mu ne ma ñaaw man xaw ma lu xale yi man ak luñ mën, xaw ma ndax am nañ mbooloo, mais yow loo ma wax ma def.
Dëgg la.
Donc bëri na si ay champion yoo xamante ne bu ñu génnee fii, donc ma jaar si moom mu yombalal ma. Su ma daan dem si moom tamit Matar moo ko daan oo, nekk kooku fay ñëw suma frère la di maam ñaaw, lu mu la wax da koy def. Donc mu jox ko 2 giga mu daan ko, ñu joxaat ko boulon. Loolu yëpp sëñ Modou moo koy tëgg. Mu daan boulon. Bi muy daan boulon sax daanaka booy xool fa la lambam ubbeekoo, si la ko yóbboo top 5. Jóge fa jox ko Pape Thiam, Jax moo ko tëggoon. Mooy profité si occasion bi aussi tamit di remercier Jax, parce que moom laa ko sollicité woon, mu ne ma dinaa ci taxaw tëgg ko moom ak Pape Thiam, mu daan Pape Thiam. Ñu jóge foofu su ma jarbaat tënk ko muy xeeru ngor, daanaka jarbaat la si man. Bi mu ko tëggee jaaree tënk ko jaar si Sam, Sam oo ma, ma ne ko loolu amul problème. Ma ne ko nag dañ la bëgg a jox xeeru ngor. Mu ne ma kooku waxoon nga ma ne sa jarbaat la. Ma ne ko effectivement, mais moom xam na ne man làmb yow laa àndal, te bu ñu si doon tem tamit yow laay àndal. Ñu dem bëri ji, Yàlla dogal mu daan xeeru ngor jële bu rëy.
Macha Allah.
Avant boobu sax dox nañ kombaam ak rakku Tafatine Ndiaye Tine. Je me rappelle très bien, Bada Dione laa doon waxtaanal, mu ne ma yow da nga jàpp ne champion bu jóg Papa Yada la man. Ma ne ko loolu laa gëm. Mu ne ma boo bëggee ñu jox ko Ndiaye Tine. Ma ne ko avance bu ñëwee ma jël. Mu ne ma avance bee ngi jour ragal naa ko jël sax. Si laa ñibbise wax ka, mu ne ma tey nga ma mos a tooñ si làmb.
Moom
Tey waaw, Papa Yada ne ma tey nga ma mos a tooñ si làmb, buñ la joxee avance Bombardier jël. Yàlla dogal aussi tamit bi ma delloo Gis benn promoteur mu bëgg a tëgg làmb, ñu nekk ay nit. Bi ma proposé combat, mu ne ko tëggal Papa Yada ak Ndiaye Tine. Ñu dox loolu ba mu sotti, mu jox ma avance. Ndiaye Tine téye avance, Tapha Tine moo téye woon avance bi. Bi ñu ñëwee si stade bi war a def présentation, Yàlla dogal Papa Ndiaye Tine ñëw ne Papa Yada du bëri ak Ndiaye Tine. Jour boobu Ndiaye Tine si stade bi la delloo avance bi. Ñu ànd ñibbisee. Bi ñu ñibbisee, ma ne ko amul problème. Ndiaye nangut a bëree yow parce que dafa topp ndigalu wéjur, parce que papam moo ne ko bul bëre, mais dinañ la wutal adversaire. Ñu andi tigoo xaritu yaayam, ma ne non, baaxul. Par la suite ma proposé Papa Boy Djiné.
Ah, ci ngeen jël Papa Boy Djiné. Maanaam kon tey mun nañ ne Mame Niang joué na ci carrière ki nga xamante ne mooy Papa Yade. Tey jii nii mun nañ xam lan moo la lié ak Matar Ndiaye, puisque gars yi ñu ngi doon wax naan am nga licence, amoo licence, am nga licence, amoo licence. Yéen ñaar link bi lan la, yaa ak Matar Ndiaye?
Waa làmba, man maa ngi si dugg 2009 sur le plan administratif, mais avant 2009, 2005, 2006, 2007, yooyu yëpp ñu ngi dox si làmb, parce que wax naa la ñun dañ juddu rek nekk si làmb.
Non, dama ne yaa ak Matar Ndiaye.
Moom laay wax, fa laa jëm. Bi ma si duggee aussi tamit, Pape Moussa Dia laa njëkk a xam ak Max Mbargane, parce que boobu temps doon naa contacter ñoom Matar Ndiaye, mais dafa xawoon difficile parce que amuñu woon relation. Ñu mettre ma rapport ak Pape Moussa, am ay principe ak ay valeurs yoo xam te ne dañ ko def si ñun, muy maanaam loo moomul bàyyi ko fa, bul tooñ. Ku la tooñ soo ko mënee baal, baal ko. Ku la tooñ soo ko mënul baal, fayul lu doy nu mu la tooñee. Bés boo waree dee tëddal ñu rey la, mais bés boo warul dee, ku la bëgg a rey, reyante la ak moom. Donc loolu aussi tamit bi ñuy dugg si làmb, donte que amuñu fa ndijaay, amuñu fa dara, ñu ngi doon demee principe yooyu, parce que ay principe de base la yoo xamante ne dañ ko def si ñun. Du metti ba ñu onk, du ñu ñàkk ba ñànki. Lu bëri daal si làmb am na benn taxawaay boo xamante ne, benn cër boo xamante ne bu ñu ko amee si làmb, maanaam éducation boobu ñu def si ñun moo ñu ko may ba fii ñuy wax ak yow nii nii.
D'accord, loolu yëpp leer na. Léegi ñu ñëw ci xaalis bi.
Waaw, bi ñu defee loolu après bi Papa Yade daanee Papa Boy Djiné.
Non, ci xaalis bi jaxasoo woon. Léegi sa côté li ñu la doon wax.
Waaw.
Delloo nga ko waaw wala déet?
Waa, xam nga xaalis bi li ko fi téewoon mooy que ne Fallou Ndiaye dafa bëgg combat, man maa ko boole Papa Yade. Si laay ñëw, dama bëgg rek explication yi leer. Fallou Ndiaye dafa nekk nit koo xamante ni du xëccoo làmb. Dama nekk tëggal Papa Yade, dana ma dafa am ñu bëri ñu ko bëgg a tëgg, te bëgguma dugg si combat bu promoteur di wax day mel ni maa ko yàq. Bés bu booy bi demee ba kenn tëggu ko, nga sollicité moom ma tëgg.
Kade ne na ngay xool fe da koy neex.
Bi nga xamante ne nii kenn tëggu ko, moo Fallou mu ne ma amul problème, dinaa tëgg booy bi. Ñu waxtaan, mu ne ma mën naa ko fay 700. Ma ne ko 700 day ndaw, Assane rek fay na ma 700. Mu ne ma ah ñaaw, mën naa ko fay 800. Ma ne ko 800 day ndaw. Mu ne ma falaa mën a yem. Ñu toogaal 2 jours après, mu oo ma ne mën naa ko fay 1 million. Ma ne ko Fallou, mu ne ma waaw. Ma ne ko booy bi de sama booy la, maa ko boole ak yow, mais nag dafa nekk booy boo xamante ne soutien de famille la, te su amee combat rek gën kaa gàtt, yaayam fu mu am natta dina ko teggi, ndax dafa bëgg ndamu doomam te doomam daf ko ñor. Donc kooku noonu man bëgg naa bu ñu koy tëgg ñu fay ko loo xamante ne même bu amul si làmba ji dara du perte. Fallou toog ba 4 jours mu oo ma ne mën naa ko fay 1 million 200, ndax li nga ma wax, ndax lu muy yow. Ma ne ko non, loolu day ndaw, nañ ko def 1 million 500. Mu ne ma ñaaw, fa laa mën a yem. Si loolu lañ jubboo. Bi ñu si jubboo aussi tamit, mu ne ma comme demee na noonu, bu ñuy ñëw di jël avance yi dañuy def si signé, ñu def contrat bu leer nañ, ñu wane ne combat diw ak diw taxaw na. Jour boobu bi ñuy dem, Sawro fa, Mataarang fa. Sawro mooy ménager anti ñëw taxaw, ma oo Papa Yade, mu jël oto fekk ma fi, fekk ma stade. Ñu jóge stade dem fi nga xamante ne moo di Médina. Pratiquement si benn kër bu ne foofu. Pratiquement fa lañ defee lépp. Bi ñëwee, Fallou génn contrat bi, wan ma contrat bi, ma lire contrat bi yëpp, mais boobu nekk gu ma ménager nag. Mais li ma lay wax nii, tabaski bii bi passé ba neen tabaski bi la moo lay wan ne procédure bi def na at boobu amaguma carte manager. Donc bi ñu si waxtaanee, mais li may ñàkk carte manager yëpp, lépp loo xamante ne samay bët dañ siy dugg, dama ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, parce que aussi tamit man maa amoon obligation wu défendre seeni ay intérêt ci bu weesoo Matar Ndiaye. Bi ñu génnee contrat bi, parce que contrat bi aussi tamit dafa am yu bëri yu ma si forcé Fallou. Fallou dafa ma ne que lii grand combat la, boo demoon am Modou Lo, Balla Gaye, lii ñu signé mooy nekk grand combat. Mu ne ma ah maam, loolu metti na de. Ma ne ko da nga ko si bind wala ñu bàyyi. Fallou bind. Ma ne ko combat bi warul weesu 5 mois, parce que mbër la boo xamante ne bëgg mu bëri ñaari combat wala ba si ñetti combat. Donc du ma jël xaalis bi dem toog, du ma xam kañ la.
Ci benn ci saison.
Mu ne ma maam, loolu metti na de. Ma ne ko ah. Mu ne ma tournel bind. Ma tourné bind, mu yëkkati 300 000 francs jox Matar Ndiaye. Mu nekk loo xamante ne dogal njëkk la. Buñ tolloo si combat bi, Dinañ yëkkatiwaat 300 000 jox leen, mu nekk 600 000, mu war a nekk avance. Bu mu jëlee 300 000 jox Matar Ndiaye, Matar Ndiaye aussi tamit jël xaalis bi, jël ci li mu moom, mooy pourcentage am.
Pourcentage am.
Jël 270 000 teg sama loxo. Mu ko tegee sama loxo aussi tamit, man ma téye ko. Bi ñu génnee, Papa Yade di ñëw, dafa jëloon oto, parce que waxoon naa ko dañuy jox avance. Bi mu ñëwee tamit, muy waxoon naa chauffeur bi 17 000. Chauffeur bi ñu wax ba juboo si 17 000, fekk boobu yoroon na sax 2000 francs. Bi mu ñëwee, donc il fallait que ñu jël si avance bi 15 000, tekk ci 2000 yi pour fay transport. Mais man maa nekk koo xamante ne du ma jox mbër xaalis mu dem. Xaalis bi dama koy téye ba ñu ñëw ba sa yaay wala sa parent ñu génn xaalis bi au complet tekka. Ma ne ko nag donc loolu du ma mën a arranger, parce que bëgg naa aussi bu ñu dem Jokkul ma génn 270 000 mu leer. Mais comme noonu la, ma ne xaaral, comme Fallou su ma nit la, su ma gaañ la, xaaral ma gis ko abu ko 15 000. C'est laa gisee Fallou, waxtaan ak moom, mu ne ma déet ñaaw, 15 000 kay xañ na suñu diggante, yëkkati 15 000 francs may ma, may ko sax Papa Yade. Ñu mottali ci 2000 yi, paas yi ñëw. Bi ñëwee ñu dem ba Jokkul, man Papa Yade ji bi ma waxtaan ak yaay Papa Yade, yëkkati 270 000 jox ko, ne ko moom la ak anti, expliqué ko anti mu téye, su ma jullee dinaa ko ñaanal. Biñ si defee ay 3 jours, ay supporteru Papa Yade xër bu ñu xër si moom, parce que waa Tëngéej sax bu ñu sañoon doomu daangu Modou Lo lay bëreel. Ñu ne ñoom xamuñu anti. Boobu temps nag ki ñu gën a bëgg mooy Tapha Mbeur. Mais ci làmb xam naa ne encadrement Tapha Mbeur du bàyyi Tapha Mbeur di bëre ak Papa Yade. Làmb ki lay bëgg doo ko bëgg, ki ngay bëgg du la bëgg. Te Tapha Mbeur sans Papa Yade am na possibilité bëri. Après par la suite bi wax ji bëree, si la ma maire bi oowaat ne ma comme ñii xamuñu fi ñuy taxaw, tey ñu ne dañuy bëri, suba ñu ne duñ bëri, xaalis nag affaire seytaane la te bëgguñu ko mu yeb. Léegi dama bëgg a joxaat la xaalis bi nga delloo ko promoteur bi ba Kara ñii xam li ñu bëgg. Yëkkatiwaat 270 000 jox ma ko. Bi loolu amee aussi tamit on a Fallou, ma ne ko ah xëy am na de. Ndax kat wax dëgg fa Yàlla, jaam pexeem Yàlla ak dogalam. Donc booy bi du mën a bëri parce que tout simplement ay supporters am nee nañ xamuñu anti, te bëggul aussi tamit dem bëri combat boo xamante ne supporters yi du ñëw. Ndax bi mu jëlee nu mu tudd ci Pape Thiam, booy yi xawoon ragal demuñu. Te bu demee stade àndul ak supporter, bu daaneek su daanoo amaana promoteur yi duñ ko bëgg a tëggaat. Parce que li ñuy bëgg aussi tamit mooy nga ànd ak mbooloo. Te aussi tamit da nga ko fay xaalis, parce que booy bi fu mu jógee fay nga ko double bi, ngorom mooy ko muy ñëw stade du ànd ak kenn.
D'accord.
Donc loolu moom moo tax du bëri. Léegi nag xaalis bi maire bi jox na ma ko, mais dafa manqué. Mais bi ma naan kaan dafa manqué boobu, maanaam transport bi la. Ma ne ko nag parce que dañu mayoon 15 000, te xaalis bi aussi bu ñu la koy delloo, lépp lu nga xamante ne jëloon nañ ko ci combat bi rek dañ ko war a delloo.
Léegi xaalis bi mat na.
Xaalis bi 270 millions.
Waaw.
Mais boobu bi ma woowee Fallou, après Fallou ne ma ñaaw, man nag Papa Yada dama ko fay pour mu bëreel ma. Xam nga li ma la wax. Donc bu amee lu ma amel combat la, mais du xaalis, parce que nag dañ def contrat, te contrat bi yow for nga forcé nga ma si lu bëri. Donc bi liy amee waroon nga si dox sax ay jéego, ne serait-ce que pour booy bi bëri. Nee nga ma su ma amee Modou Lo Balla Gaye sax du tegu si kawam. Nee nga ma combat bi warul weesu 5 mois. Donc loolu yëpp bu amee booy ne duñ bëre, yow war nga si mën a dox ay jéego.
D'accord.
Ma ne ko ok, am problème, dox naa si ay jéego, mais après aussi tamit booy seen position arrière ñu si. Après par la suite laa ne ko nag bon, nañ jéem a xool ñu changer adversaire. Bu fekkee sax mën nga ko jox Gàkku 2 mu bëre ak moom, parce que instant boobu sax Papa Yade nee na moom même bu ñu amee Gàkku 2 ma ñëw bëri. Man l'essentiel na ko amee supporter dem bëri ji rek. Ay antek yooyu yëpp du sam problème, mais li may bañ mooy dem def loo xamante ne say mbokk duñ ci ànd ak yow, parce que du neex. Après par la suite laa gis Fallou, ma ne ko même bu ñu amee Gàkku 2 sax dinañ mën a dem bëri. Fallou ne ma man contrat moo may sonal, parce que anti laa signal contrat, jël Papa Yade jox ko Gàkku 2, après anti nu may defaa moom. Après par la Voilà.
Xaalisam day diig.
Après par la suite si lañ nekk di def ay voies et moyens pour mu bëri. Mais à un certain moment man aussi tamit xaalis bi mënu ma ko woon bàyyi suñu kër, ndax man bëriwuma. Te aussi tamit nekk naa si kër, te fii Sénégal lañ nekk, nit ku nekk mën nga yor dara ndogal dal la si. Te aussi tamit làmb bi ñu nekk dafa am noo xamante ne ñun noonu lañ si bëgg a demee. Bëgguñu si tooñ nit. Par la suite bëggoon naa aussi tamit def lu ne pour xaalis bi dellu. Dem naa ba si ba ne Fallou, ma ne ko Fallou, mu ne ma naa, ma ne ko affaire bi comme toll na fii, su ma sañoon affaire bi ñu jéem a xool naka la ñuy def. Ba nga
Waaw, léegi pour ñu gàttal rek, léegi yow xaalis bi delloo ngeen ko wala léegi mu ngi ci Matar Ndiaye wala mu ngi ci Fallou Ndiaye wala mu ngi ci yow?
Pour mu gannaaw bi nga xamante ne booy bi génn na àdduna moom. 30 000 yi nga xamante ne moo desoon ci xaalis bi. Yëkkati naa ko jox ko Matar Ndiaye.
Waaw, loolu kay yomb na, ngay wiiri wiiri boobu ba léegi.
Yow li nga ci yoroon mooy 30 000. Yëkkati nga ko, jox nga ko Matar Ndiaye. Kon xaalis bi maanaam léegi mu ngi ci loxo Matar Ndiaye. Yow la nga xam ci booy bi fa ngeen jaar lépp leer na. D'accord, merci beaucoup, loolu leer na.
Xam nga du ma la dog foofu, c'est-à-dire xam nga xaalis dafa nekkoon ci man. Te boo leeralul dafay mel ni xaalis bi dafa nekk ci man malgré.
Waaw, noonu la dem, li nga wax leer na, mais comme que yow da nga ne woon doo wax fekk booy bi amul 40 jours. Tey jii nii am nga fitu wax, c'est parce que yoroo un franc bi nga xamante ne moo manqué woon ci xaalisu Fallou Ndiaye. Loolu féete na côté sa jaar-jaar ak Papa Yade, nga wax ko nga ñàkk koo wax, nit yi xam nañ ko. Yaa ngi dégg, ndax am na lu bari loo xamante ne joué nga ko ci carrière am. Léegi loolu jeex na, dañ koy ñaan laa rek Yàlla xaree ko ci àjjana firdawsi.
Ma dog la foofu tuuti rek. Du fit wax. Instant bi booy bi génnee àdduna, li ma tere woon wax du fit. Parce que instant boobu ki génn Du coow.
Boobu coow li dafa bëri.
Ki génn àdduna dafa am nu mu mel ci man. Kooku dafa sori si man. Nee naa la toog naa 20 jours mënuma gëm ne Papa Yade génn na àdduna.
Ndeysaan.
Donc kooku ak ki génn àdduna si man, ma bëgg a toog psychologiquement après di waxaat ay xaalis si moom. Pour ma def erreur de yomb.
Day doy waar.
Mentalement je n'étais pas prêt pour que ma génn di def sortie di wax si ki fi génn. Mooy un. Deuxièmement, du cër nit génn àdduna ak dëjëm nu mu mel, ku ko seetaan monde bi fa nekkoon, après même pas 40 jours nit toogaat wala man boog may toogaat di wax ci ay 300 000 ci nit kooku, ay mbokkam di la dégg, da ngay tuuti.
Dëgg la.
Ñaar yooyu moo taxoon man ma woon génn def sortie.
Ah, dëgg la.
Mais du woon fit, du woon dara.
Macha Allah. Léegi nag ñu ñëw ci Mame Niaw ak mbëru Tëngéej ji. Tey mun nañ xam ñaata mbër nga yor, ñan ngay manager, ba ci hors side ñan nga ci yor? Ndax da ngay gis des fois benn manager yor ay mbër ba Thiès, yor mbër ba Kaolack. Ñaata mbër nga yor actuellement? Fii rek nga yor ay mbër Tëngéej wala yaa ngi yor ay mbër hors side?
Donc bu weesoo Tëngéej moom, yoruma mbër Dakar. Mbër yi ma yor mooy mbër yi dëkk Tëngéej jàpp ñaŋal. Waaw, Tëngéej ak ñaŋal yor naa fa ay mbër. Mooy mbër yi nga xamante ne su may mbër lañ woon, ma bokk ak ñoom écurie, Yàlla dogal ma dénkaane leen. Ak yeneen mbër yoo xamante ne bokkuñu écurie, ñu am si man confiance, ñëw toog waxtaan ak man, jox ma seen licence, ku si mel ni Limousine. Limousine bokkuñu écurie, mais am na benn statut boo xamante ne boo ko amee rek nekk manager, donc mënatoo nekk nitu écurie. Avant may nekk manager, donc secrétaire général écurie Songane Gueye laa woon. Mais du fait que nga changé statut nekk manager, donc foofu da ngay soxla benn ouverture. Donc mbër bu am ci yow confiance, ngeen ànd war a mën a liggéey ak fu mu mënti dëkk. Donc bu fekkee ci principe bi yéen ñaar d'accord ngeen, écurie ba mu nekk d'accord, donc war nga ko manager quoi.
Macha Allah. Léegi nag dañuy dem ci coowal CNG, ci ki nga xamante ne mooy Alioune Sarr. Am na nag ñi fi jot a génne, bu demee mun nañ ko remplacer, ku ci mel ni Kéba Kanté, ku ci mel ni Zoo Technique ak ñeneen je pense. Tey sa gis-gis ay Tyson, sa gis-gis, est-ce que ancien mbër mun na yor CNG bi, wala yow naka nga jàngatee CNG bi ak kan moo war a yor CNG bi?
Waaw, foofu jàngat bi day xaw a sori, ndax bu ñuy wax CNG rek dañuy nekk ci domaine u sport. Te un jour doon naa ko wax, mu ne sport dafa am solo solo goo xamante ne boo déggee événement yi gën a rëy ci monde bi, c'est des événements sportifs. Du ma sori, jëlal Coupe du monde, événement sportif la. Nga jël les Jeux olympiques, événement sportif la. Nga jël Coupe d'Afrique. Donc moo lay wan ne sport dafa am solo boo xamante ne soit daf koy jox ministère, ministère aussi bu koy gérer daf koy séq ak ay nit. Donc état nag am na ñaari façon yu muy gérer sport, wala ba si ñetti façon. Am na état boo xamante ne day jël sport mu gérer ko boppam à 100 %, ñu koy wax une gestion publique.
Léegi yow ñi ma la limal, loo ci wax?
Ñi nga lim, waaw, si laay ñëw, parce que aussi tamit làmb dafa nekk si benn contexte boo xamante ne kii remplacer Alioune Sarr waruñu nekk koo xamante ne dañ naan mën na wala mënul, parce que contexte làmb gudduñ toll nii dafa particulier.
Tey bu ñu la joxoon Kéba Kanté, looy wax?
Miinuma Kéba Kanté. Ñi wax ni yëpp tooguma ak ñoom, waxtaan ak ñoom, miinuma leen. Mais lenn dafa am, CNG structure d'exception.
Tyson.
Tyson, miinuma Tyson.
Miinoo Tyson. Boy Kayre?
Boy Kayre miin naa ko tuuti. Ñu ne arrêté bi bi ñu fiy tegee X soit la personne, je dis lii ak lii mooy mission ci app bii. Pour que mission boobu nga xamante ne moom lañ jox nit ki, bu ñu nekkee ci app boobu, bu ko réussir duñu am problème mu kan lañ fiy tegaat. Mission boobu bu ko réussirul duñu am problème mu ku ñu fiy tegaat, parce que dinañ xam ne dafa échoué.
D'accord, loolu leer na, loolu dara.
Pël yaa ngi ree de.
Léegi ñu dem ci li nga xamante ne mooy corona bi.
Waaw.
Yaakaar naa sax jeex na. Mu gàllankoor amoon ci mbër yi toog bëreetuñu, manager yi toog manageetuñu pendant 8 mois, dafa yàgg je pense. Est-ce que gis ngeen seen bopp ci toogaay bi, ministre bi?
Ci ministre bi?
Waaw, ci ministre bi, comme tey jàppale yi ñu doon jàppale gars yi, ndax ministre bi nga xamante ne moo yor wàllu musique bi, jàpp na ci artistes yi, ku ne gis nga ci sa bopp, même bu dee 1000 francs sax. Yéen ak lu làmb, est-ce que yëg ngeen ci seen bopp?
Bon, gis sa bopp ci ban sens?
Ci jàppale yi.
Ci jàppale, ah, ñun moom bi làmb ji arrêté ba tey dañu arrêté rek taxaw. Par exemple, mbër yi dañuy dem entraînement, combat mënul am, amul benn subvention boo xamante ne peut-être que di nga ko recevoir, amul benn caisse sociale boo xamante ne teg nañ ko. Au contraire, yow mi nga xamante ne tey acteur de développement nga, yow mi nga xamante ne tey lutteur nga, ku mel ni doomu dàngu dëkk suñ koñ, ma ne ko: ah mbër, situation am na, cas de force majeure la. Sénégal toll na foo xamante ne nii ku nekk rek li nga mën a contribuer ci mbir mi da nga koy def, wàcc sur le terrain, ñu sensibiliser la population à ce que ñuy takk masque, def lii ak lii ak lii. Mais teewul say temps entraînement continuer. Mais gis sa bopp comme quoi que dañu nekkoon ci benn activité bu ñu doon may ay revenu, activité boobu arrêté na, amatuñu revenu, donc amul fenn foo xamante ne xaar nañ fa subvention. Mooy comme ni ma la doon wax sànq rek, ni activité bi di demee la. Tey am na nu ñu doon ñoŋalee activité bi ba àgg ci stade fédération, c'est-à-dire am na ci bëri loo xamante ne dañ koy planifier, parce que boo nee fédération ne ay structure d'exception rek, ñooñu mooy ñuy xool ci kanam la. À tout moment cas de force majeure mën na am. Mais daal cas boobu bu mu amee daal, ci gàttal, ñun au contraire dañ doon jóg di xool ñun lakka lañ mën a, ban contribution lañ mën a apporter vis-à-vis de notre population de base, pour que aussi tamit état bi gis ci boppam. Mais xaaruñu nag en contrepartie lu état di indi si ñun. Li nga xamante ne doon nañ ko dajale as tuut amoon ko ci làmba la ñu génnaat defaat ko ci li nga xamante ne moom mooy feebar. Waaw.
Mais ci ngeen bokk, ci askan bi ngeen bokk, non? Comme ministre de la culture bi, li nga xamante ne fa la féete, jàppale na gaayam yi.
Waaw.
Waroon nañ leen jàppale.
Mais xam nga secteur yi ñoo bokkul.
Mais bu ñu leen joxoon ngeen jël.
Bu ñu joxoon. Waaw, bu ñu joxoon tamit, bu ñu joxee li ñu war a jox, dinañ ko jël def ko fi ñu ko war a def.
Merci.
Mais xaaruñu woon aussi tamit pour que ministre bi yëkkati xaalis du ñu jox, parce que aussi tamit écurie lañ yor. Écurie boo ko yoree dafa nekk association privée. Yow moo xam cas de force majeure am na, moo xam cas de force majeure amul, yow yaa war a chercher ay voies et moyens yoo xamante ne contexte bu ñëw rek da nga war a adapté wu.
Merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la ñaanal jàmm, di la bàyyiwaat rek nga tàggatoo ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre à travers Baol TV.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, dañuy ñaan Yàlla. Donc bu ñuy tàggatoo dañuy santaat Yàlla bu wér, julli Seydina Mohamed, sant
Tàggatoo bu dul jeex.
Waaw, parce que li duuf si nag bi yëpp xaju si cin li. Làmb moom bu ñu si wax dañ si wax parce que dañ ko bëgg, mu nekk suñu deret, Yàlla def ñu koy dund. Donc di la remercier yow aussi tamit, déplacement bi nga def ñëw fii aussi tamit pour ñu waxtaan, di remercier Assane ak ki nga xamante ne moom nga àndal.
Kader.
Muy sa Kader, sa caméraman bi. Yàlla dogal affaire bi dem vraiment ba toll fi nga xamante ne Canal Horizon foofu la toll. Donc Yàlla na Yàlla def loolu, parce que Yàlla mën na lépp.
Amiin yaa rabbi.
Di remercier ki nga xamante ne mooy doomu daangu, di suma frère, di suma rakk, nga xam ne làmb boolewuñu, juddu moo ñu boole, groupe boole ñu, ñuy ànd te Yàlla rek tax. Di remercier ki nga xamante ne mooy Ibou Guèye, suma grand.
Macha Allah.
Maa ngi lay tooñ na laan moom lañ bëgg a teg ci maire nord bi. Fii nga xamante ne fi lañ toog di def émission bi, daanaka place am la, soxnam yor ko. Ma koy remercier aussi de passage, di ko ñaanal Yàlla lu mu mën ren Yàlla na mën lu ko raw déwén.
Amiin.
Di remercier suma maman, fa laa jógee ñëw, mère Oray Meng, nekk koo xamante ne man dama am yaay juy dund, mais moom moo nekk suma yaay. Suma yaay kooku la ma may.
Macha Allah.
Xam nga nga dem ba nekk mag, ñu may la naan laan yax laa la laaj, si man laa ko gisee. Donc mère Oray Meng Dama koy gërëm di ko sant.
Bëri na fi de.
Vraiment ku may seet këram la may fekk ak borom këram di Père Jean. Vraiment ñooñu dama leen sant, di sant nag suma yaay bu baax a baax, ndax sama nekk ci làmb dëkkee tiital. Keroog bi mu toogee ba sama mag woo ko dëkk Wakaam, fekk ma déglu ay site yu jàpp turu Maam Ñaaw bi, am ko Maam Ñaaw, indi ko Maam Ñaaw, ngor la dawee. Dafa ñëw rek oo ma téléphone. Jour boobu bu muy wax sax, man ni ma tiitee 10 ans si ginnaaw tiitee ma ko noonu.
Gëj nga koo tiite.
Waaw, gëj naa ko tiitee. Après laa ko dalal xelam, ne ko yaay booy, mu ne ma naa, ma ne ko ba fi ma toog nii di wax, monde làmb amul benn nit bu mu amee dërëm, man Maam Ñaaw, mais tamit amul benn nit boo xamante ne Amel nga ma dërëm.
Macha Allah. Dëgg la.
Maanaam bor doxul sama diggante kenn jóge si man dem si moom, wala mu dox sama diggante kenn jóge si moom ñëw si man. Te aussi tamit du ma ne àq doxu si, ndax àq sew na, mais tamit képp kuñ tooñ ba sentir ne tooñ nañ la, amuñu kersa ñëw ne la ñu ngi lay baal waa. Donc di wax ne képp koo xamante ne nii rek Yàlla dogal na suñuy activité si làmb wala du dul làmb, ñu tooñ la si, ñu ngi lay baalu àq bu baax a baax. Képp koo xamante ne aussi tamit amel nañu àq, baal nañ ko ko ci xol bu sedd guy. Di ñaanalaat suma raka jooju Papa Yade ak ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna, moo xam mbas bi yóbbu leen, moo xam mbas bi yóbbu leen, Yàlla suuf woyof seen kaw, Yàlla xaaree leen àjjana fi daw.
Comme que da ngaa desandi ci CNG bi ba tey, léegi nag da ngay tàggatoo sa fans yeeg soppe yi, waa Tëngéej ñëpp, nga kontaanee leen, jaajëfal leen ba beneen yoon.
Waaw, donc comme pël ni nga ko bëggee rek noonu lañ koy defee.
Ak ni ko askan bi bëggee.
Ah, yow.
Ak yow ni nga ko bëggee.
Ah, donc tàggatoo bi du leen lu dul dañuy baaluwaat ñëpp aax bu fekkee cool yi nga xamante ne nii am na ci gannaaw Papa Yade, ñun ñu def si loo xamante ne nii nit ñaawlu na ko wala mu métti nit, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Baneen bi si des aussi tamit di jaajëfal ñëpp, di wax ne ñun ay ndaw rek lañ. Amaana sax làmba mënoon na bañ a nekk sunu domaine, ndax am na si leneen lu ñu nekk lu ñuy yëngatu. Mais aussi tamit comme ni ñu ko waxee rek, am na foo xamante ne boo fa tolloo doo mën a seetaan, ndax kii champion bi toog doomu daangu ñoo dëkk, àndandoo, defandoo lépp. Man nee naa la tey bu fekkonte ne am naa waajur bu nangu ma bëre, kon mën naa bëre. Moom mi dem naa si làmba ngemb moo ne ma tekkil, parce que saa yi bëggul nga bëre. Mais tamit bëgg sport bi moo waral ñu toppa si di leen jàppale, di leen encadrer. Lépp loo xamante ne ñun jàpp nañ ne lii bu ñu ko waxee mu yokk làmb, xooluñu si ak nit, nekkal ministre, nekkal président, nekkal ku la doon, nekkal ku la neex. Lépp luñ jàpp ne buñ ko waxee yokkute làmb la, dañ koy wax. Lépp luñ jàpp ne buñ ko waxee wala ñu def ko lu làmba di luy wàññi làmba la, dañ koy bàyyi. Parce que ñun nag wax dëgg fa Yàlla, ku mel ni man si activité bi aw ma xaar ma Yàlla kenn. Te samay xalaat aussi tamit, comme ni ma la ko waxee, du xalaat yoo xamante ne ak nit mën na ne ma bu ko wax wala wax ko. Lépp lu ma gëm ne lii day defar te day defaral làmb, man maa ngi si. Lépp lu ma gëm ne lii day yàq te day yàqal làmb, bu si sam papa nekkoon sax, man Mame Niang nekkuma si.
Merci, jeex na. Da fàtte woo kenn?
Waaw, fàttewu ma kenn, damay xanaa kenn rek laay gërëm. Su ma ko gërëmee sama waa ji du wax. Maa ngi gërëm Mame Birame Ndoye Ndiaye. Di gërëm aussi tamit suma waa groupe yëpp, waa Portugal. Jël nuyoo bi di ko teg si loxo Alsane Gueye, sunu doyen. Di gërëm aussi borom place bi Ibou Gueye ak Pamas. Di gërëm sumay grand, ñoom Moussa Mbaye, ñoom Mbaar, mais aussi ak suñu président écurie. Vraiment mu nekk jàmbaaru gaynde fàq tëdd. Instant bi mu ngi Gambie, mu ngi Gambie, dañ koy ñaanal vraiment, di ko ñaanal quoi, li nga xamante ne moom moo ko téye foofu di liggéeyam, mu pare ko ba ñëwaat.
Macha
Kooku jël na dépense am sax jox ko écurie bi.
Cey loolu.
Xëy soxnam dem atelier am taxaw xaar pour mu liggéey jox.
Dama la doon fàttali donc. Merci sama gaay. Non, musuma gis lu mel nii. Di ko jaajëfal nag, di ko kontaanee. Seen émission Peul Fun Time la woon. Ma ñëwoon seet si ki nga xamante ne mooy Mame Niang, àndoon si ak Kader, di jaajëfal ñëpp, di kontaanee ñëpp, ndax nee naa leen lu dul jàmm jàmm ko gën. Di jaalewaat sama xarit bi Papa Yade, di wax ne Yàlla na ko Yàlla yërëm ak mboolem ku dëddu. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla xaree leen ci aljana firdawsiya. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo fi des tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp, Yàlla yëkkati leen bañ dellu seeni activité. Ñi ne ci xat-xat, Yàlla na leen ci Yàlla génne ci daraje rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal jàmm nag sama xarit, sama góor, muy Cheikh Niass, surtout Cheikh Ibrahima Niass boobu, sama sëriñ bi borom Kaolack. Di ñaanal sama doom baay Cheikh Baye Diallo, sama ñaari góor yooyu nga xam ne bañ jàppee ba tey bàyyiwuñ, Yàlla na seen jàmm yàgg ci barki yonent bi. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla mi am jàmm di leen, Yàlla na leen Yàlla jàmmal, Yàlla mi am fay, Yàlla na ma leen Yàlla fayal ci barki Sëriñ Saaliw Mbàkke. Waaw kay, ñu màggal gi nag ñu màggali ko si jàmm ak salaam. Chauffeur yi ñu daw ndànk, ñun ñëpp benn lañ, Ñaseen, Touba, Laayeen, Xaadir, ñëpp benn la, ñëpp fa Yàlla, ndax ñëpp Yàlla ji la ñuy wax. Ndax man mii Tiijaan laa, taalibe Baay Ñas piir laa, mais dara bu ma waddoo léegi barki Sëriñ Saaliw laay wax. Ñëpp a yem, ñëpp a far, ñëpp fa Yàlla. Yàlla na jàmm yàgg ci àdduna bi, ñu màggal ci jàmm ak salaam, mu jeex ci jàmm ak salaam, ñu jubluwaat ci leneen.